Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, di am mbégte ak kontaan ci dellu siwaat ak yéen ci waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy amal suba gu nekk di waajal gàmm gi, waaye itam di nekk ci gàmmu, te mooy waxtaane yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waxtaane yonent bi nag ñu tànn ca waxtaane benn mbir ci yonent, te mooy waxtaane li nga xam ne moom mooy ay jagleem. Jagle nag comme nuñ koy waxee bis bu nekk mooy li nga xam ne yow rek yaa ko am, keneen amu ko, bokkoo ko ak kenn. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam loolu daf caa am lu bari. Démb nag ñi ngi yemoon ci fi ñu wax ne yonent alayhi salaatu wassalaam buy xool ci kanam day gis ci kanam di gis ci gannaaw. Ba xam bët yi moo am doole noonu nag, wala ci gannaaw dafa am luñ ko fa poose luy tax muy gis ci gannaaw. Waaye daal bindinu doomu aadama joxewul nit jàkkaarloog ci kanam di gis ci gannaaw. Waaye bokk na ci jagle yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom day gis ci kanam di gis ci gannaaw. Moo tax bu daan taxawal sàppe daawul wëlbatiku, danaan defar leen seen sàppe si, ndax ni may gisee ci kanam noonu lay gisee ci gannaaw. Moo tax ci waxu Yàlla jooju Yàlla wax ne alladi yaraaka xiina taquumu wa taqallubaka fi saajidina. Boo demee ci Bayhaqi def ne Mujahid nee na wa taqallubaka fi saajidina, li muy tegtale mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu daan nekk di julli da daan gis ci gannaawam comme ni muy gisee ci kanamam. Sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci jagleem itam moom yonent alayhi salaatu wassalaam, gannaaw bañ jógee ci ay bët ñu jël li nga xam ne moom mooy gémmiñ. Gémmiñam itam na ko Yàlla defare bindee ko ko, booba daf cee wuute ak nit ñëpp. Ay loram, maanaam ay tëflitam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wuuteeg tëflit yëpp. Ay bëñam wuuteeg bëñ yëpp sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax aw loram mën a def lu bëree bëree bëri. Waaye Ibnu Xajar, waaye Ibnu Xujur wax na ne dañoo indi benn siwo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, siwo bu def ndox. Mu naan ci siwo ba, la des ca ndox ma di xeeñ xetu gémmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne moom mooy xetu misk, xetu parfum. Ñu jàpp ne loolu ci siwo bi rek la, ñu daati sotti la desoon, ñu sotti ko cib teen, teen ba même xet boobu moo fa nekk, ndox ma itam même loola lay saf. Loolu nag la ko indi mooy xetu gémmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam dañ ko daan indil ay xale, mu tëf, mu ŋaangal leen, tëfli leen. Tëfli boobu mu ne yaayam mën nga ko bañ a nàmpal ba suba, du soxla lu mu nàmpee fii ba suba sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax jullit ñëpp dañoo xamoon lool ci jullit ñëpp dañoo xamoon loolu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax dañ daan ñëw di ko ñaan lu mu sex, loo xam ne tàmbali na koo lekk, kooku yonent rek lañ koy defal sallallahu alayhi wa sallam. Muy lekk dara nga ne ko li ngay lekk laa bëgg nga yàbbi ci tuuti may ma. Ñoom xam nañ ne loolu moo gën a gaaw ci dindi lépp luy xet ci gémmiñu doomu aadama. Moo tax dañ daan fekk yonent muy lekk dara, ñu ne ko may ma ci li ngay lekk, mu bëgg laa jël jox, nga ne ko déedéet, li nga sex laa soxla.
Kooku ku ñuy wax Umayrata bint Mas'ud nettali na ne moom ànd na ak ay jigéen ñu ñëw ci yonent sallallahu alayhi wasallam, fekk ko muy lekk yàpp. Ñu ne ko yonent bi, sa yàpp bi mayuñu ci, bëgguñu yàpp bi nag, mooy li nga seex lañ soxla. Loolu nag mu yàbbi ci daggate ko may leen ko. Ñoom ñépp buñ ko lekkee lañ ci jublu mooy xet gu neexul mën a dañ ci ñoom ba abadan. Ba ci nag jigéen joo xam ne dafa ñaaw làmmiñ, moom daal ñàkk kersa, mën a saaga, mën a wax lu ñaaw, naqari deret. Mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekk yonent bi di lekk seel, yàpp wu ñu wowal xorom ko, loolu mooy xadiid. Yonent mu ne ko yonent bi dama bëgg, xanaa doo may ci li ngay lekk. Yonent ne ko, yonent jël di ko jox, tibb ci li muy lekk di bëgg ko jox, mu ne ko déedéet, li nekk ci sa gémmiñ laa soxla. Yonent daal di yàbbi tuuti ci lim doon sàq mi jox ko mu lekk ko moom soxna si. Ñi ko xam wax nañ ne bis boobu lañ mujj dégg ci moom benn wax bu ñaaw. Loolu gémmiñu yonent bi rek alayhi salaatu wasalaam moo mel noonu. Waaye itam ay tëflitam noonu la mel ci lépp lum tëfli, moo xam mu ñaan tëfli wala teen bu amul ndox mu tëfli ca mu am ndox, wala lu ndox mu neexul mu tëfli ca ndox ma neex. Kooku yonent bi rek moo am loolu. Beneen yonent bu mënti doon Yàlla daf lay yónni, yow ak nit ñi yéene yam ci say tëfli tëg say kiiw ak yooyu yëpp benn la. Waaye ngir wax ne yonent bi beneen façon nit la, maanaam moom moo génn ci cadre nit, moom moo nekk nit ba pare ñu def ci moom du bëri loo xam ne day wane ne daa wuuteeg nit. Loolu nag yii yëpp daf cee bokk. Mos na dégg xale buy jooy te yonent dafa bokk ci lim gën a bañ mooy xale buy jooy. Bu ko déggee daanaka du lim def lépp da koy bàyyi ba xale bi nopp. Mu dégg nag Xasan ak Xuseyn ñuy jooy ci ab tukki bu ñu àndoon ak seen yaay ak yonent alayhi salaatu wasalaam. Yonent ne sama doom ji lu muy jooy, ñu ne dafa mar, ñu ne dañ ko wëral ndox, waaye ñu wër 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 gisuñu. Yonent bi dara amu fi te xale baa ngi jooy rek. Yonent daati tàllal làmmiñam tiimale ko muy xelli ndox ba mu naan ba màndi, nga xam ne ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam soxla ci ndox ci làmmiñu la doon génnee di sotti comme robinet. Kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Noonu nag la kanamam mel, kanamam itam daa wuuteeg kanam yépp moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kanamam toujours dafa am leer bu bari boo xam ne daf ci génne comme lampe tempête la kanam gi di nuroon. Moo tax Sayyidatuna Aïcha nettali ne daf doon ñaw ci ab guddi, abboon pusa, pusa ba daati wadd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa ci dugg si ay guddi, kanamug yonent bi leeral leeral maanaam pusa bi nga xam ne moom la doon wër ci guddi gi, mu xam fi mu samp ci suuf si mu mën ko jël. Loolu kanamu yonent bi moo leere noonu ba mën a leeral loolu comme lampe. Moo tax saxaaba yi ñu bari dañuy wax ne ñun mënuñoo xam ne yonent mel ndax yonent kanam gi dafa leer, mënuñu koo fixé, moo tax mënuñu koo melal. Noonu nga xam ne noonu la kanam gi, loolu moo tax Sëñ Abbas wax ne nag yuri Aïcha fi leyli ibrata zulmatin wa qalat lahu mimma tara ajaban shi'ra wa ajmalu minka albayta. Noonu kanamam mel rek Noonu la poqtaanu yonent sallallahu alayhi wa sallam, poqtaanu doomu aadama yépp buñ ko toppatoowul day am xet. Poqtaanu doomu aadama yépp day am karaw te dafay changer itam ndax ñaq wi nga xam ne moom moo ko kii. Loo yooyu yépp di am ci nit, da nga naan ba mu des yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom ay poqtaanam moom yonent alayhi salaatu wasalaam beneen mbir la. Moom poqtaanam amul benn karaw te du ko am. Loolu ci jagle mi la bokk. Poqtaanu nit koo gis dafay am couleur yuy changé lay doon, ba mu des bu yonent saa salaam. Yonent poqtaan bi dafa weex tàll. Loolu dafa bokk ci jagle bindinam moom yonent alayhi salaatu wasalaam. Foofu la ñuy taxawlu nag insha allah bu subaak jàmm ñu ñëw nag ci yeneeni xeet ci aw yaramam loo xam ne daf cee wuuteeg doomu aadama yépp alayhi salaatu wasalaam.